Baba Jaxal a ngi noonu, wëndëng bi. Baba Jaxal a ngi noonu ndeysaan. Wëndëng bee ngi noonu ndeysaan. Gis nañ keroog liggéey bu rëy bi mu def fii ci stade bi. Siège yi xale yi yàqoon ndeysaan, dafa ñëwaat fii defaraat siège yëpp ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak Thiatou Fora, le vainqueur de Alliance Baldé ndeysaan. Lii la la. Waa lii lan la nii ndeysaan? Hey mbay. Ma bàyyi ki mu feeñ. Ay waay Samba. Hey Luis. Luis Ndiago, le frère de Laurent Ndiago. Luis Ndiago ak noonu ndeysaan. Hey waa jàmm gën. Hey Ndiago bu dégg galaña ngi noonu. Luis, Luis loo wax?
Na Ada Fass wàcc. Man noq ko doog a ñibbi.
Mais Karbala dafa daan léegi ne Luis Ndiago laa soxla.
Xaw ma kan mooy Karbala, xaw ma ko.
Karbala bu Tëngéej.
Xaw ma ko.
La ma doon nga sëngale Ada Fass.
Ada Fass règlement de compte la man ak moom. Kii bu wàccee barki Seydina mu xëy ma jël ko fii léegi.
La moo xew seen diggante?
Billaay wallaay.
Lu xew seen diggante?
La war a bëre, waru la bëre ay waay.
Dañ ko Thiatou Fora, bégg naa la.
Waaw, bëgg naa la, siyaar naa la, di la nuyu, di la màggal, di nuyu sama xarit, sama doom yaay, ah, di màggal stade bi yëpp, di sant waa Sénégal, di sant waa Diamaguène, sama mbokk Haalpulaar, aw ma seen fay.
Mais nga ñëwoon ñu ci li nga bëri démb sa diggante ak Alliance Baldé. Bëre bi li nga bëre foofu lan la?
Waaw, dara, dañoo nekk ay xale rek di jàng, bokk si écurie bu mag. Waaw, xam nga rek làmb moom doo comprendre, mais maanaam ñun buñ ñuy génnee li ñuy topp ay mbër lañ quoi. Xëy na dañoo juumoon, mais pour ñu xamal ne nit ñi dañoo juumoon, foo ñu daan jël boo xamante ne à ma manière la. Man pour ñeneen ñi ma xamul ñi, foo ma daane jël boo xam ne dañuy dar seen gémmiñ pour ñi xam ne man damaa juumoon.
Gis démb li nga xeex ba touché sa adversaire, gaañ ko, doog koo daan. Xeex bi da nga koo préparé ci combat bi wala loo mën la?
Waaw, parce que moom mbër la, moom xeexkat la, te signature bi dañoo xas-xas loo man ak moom. Moo tax foo ñu samp jaagay jàmmaarloo. Affaire góor Yàlla, affaire guerrier la, champion la, góor Yàlla la. Di ko ñaanal bu amatee combat ku dul waa Diamaguène, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax Baye Fall la quoi.
Ana waa Diamaguène?
Ñu ngi foofu, ñu ngi si jàmm, di sant waa Diamaguène.
Ñu gis démb muy taw nga mobiliser. Lan la sa diggante ak waa Diamaguène?
Billaahi, démb man sax damaa jooy may génn. Damay gis muy taw taw bu métti, ay nit yi bàyyi seen jabar, bàyyi seen i doom, xale yi, mag ñi, meer, ñëpp génn dooleel ma. Ma xam ne démb dee mooy am rek, waaye man du ma ñàkk.
Mais fan nga jëm, sa prochain adversaire kan la?
Waaw, dara, lamb ji ñu ngi si kanam ñun. Maanaam ku ñu dóor tàkkusaan xaar ñu timis, nañuy fayu. Bu timis bi lëndëmee ba lëndëm, ñu ngi lay xaar gee. Maanaam lamb affaire milieu la. Ñu ngi ci lamb di wër-wërloo. Waaw, dara jarul wax nag, ndax boo waxee sax day mel ne dara la. Mais di sant waa Diamaguène yëpp, di sant waa Fora, sant sama mbokk yi, sant sama nijaay yi, dox sa gar daa sonn si lamb ji. Ay yille ñi may jàppale contact. Zal mi américain sama xarit la.
Lu ne la da ci combat bi, sam booy ay papa ba gore la jóge Alseeni Pael. Di sant ñëpp, di ñaanal mbëru jàmm nga ñëpp, yàlla na Yàlla may combat ñu am ndam. Jëlal yi la jël liis, ñu ngi nii si kaw. Waaw, mooy loolu.
Di sant Yàlla, jëlu si yeneen bi, di sant si ñaari waajur, di ñaan sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ, di ñaan sama yaay yàlla na fekke sama njëriñ, di sant maam Thierno Babou Laahi Babou Janate, di sant waa Sam-Sam bi nga xam ne foofu laa jóge, maa leen di nuyu.
Nga bëree ak Bébé Bismi, ñu gis ni mu demee combat boobu tey, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, laa mu jooju verdict la, verdict bi il faut mu leer te leeragul, incha Allah si kàttanu Yàlla dina leer. Bébé Bismi ne ko jaxal bi nee na mu ngi ñëw, dinañ ko leeral incha Allah. Waaw.
Mais ba nga bëree ak moom ba léegi, promoteur yi ndax ñu ngi lay woo di la proposer ay combat?
Non, ainsi mënagu ñoo jël avance kenn ndax dañoo nekk si sanction, mais di tuub waa CNG, ñu ngi jégalu, di wax ñun ay ndaw lañ, amuñu dara lu dul làmb, di wax supporter yi tamit stade bi ñun mbëri ñoo ko moom. Stade bu rafetee ñu la rafetal, bu taaroo ñu la taaral. Di wax supporter saa su ne ñi sensibiliser, di sol lu rafet, ñoo da toog stade bi di sol yére rafet. Ñu stade bi ñoo ko moom, suñu bërëb liggéeykaay, lu ñu bëgg kenn yàqal ñu ko. Wasalaam, ñuy jégalu waat.
Liss Ndiago mooy ruube Ada Fass ah.
Lan nga wax yow? Liss, nuyu naa la njaago bi.
Waaw, ñoo leen di bëgg bu baax, ñoo leen fay.
Ñu gis la tey nga ñëw ci stade bi sëngale Ada Fass.
Waa kii maanaam ñu war a bëral la bërewul. Kii ñu la war a bëral, ñun ñu ay xale. Yaa ngi dégg, mu bàyyi ay Zarko, xam nga ay yeneen mag ñi. Kii ñu la war a bëral, ñun xale yi. Barki alxuraanu karim.
Da nga bëgg a wax Ada dañ ko tëbal.
Billaay wallaay taala, kii moo la gën a xam lu ñuy wax ba kii tapet la. Xamante nañ bu baax, xam na bu baax lu ñuy wax. Barki Seydina xam kii tapet la. Waaw, kii xam na bu baax lu ñuy wax. Barki Seydina Muhammad, yow doo data yaay. Barki Seydina maa fii damay dëgg sa ndey bu baax. Barki alxuraan. Kii du la
Ada, Liss lu muy wax?
Bàyyi na daan mbër.
Ada, gis nañ.